Ñëw fu ne nga dugg yendu di jonjoo ak doomu aadama yi, say loxo takk saw ñàkk daal di kii, nga ñëw fekk ñu dëgg yëkkati loxo daa koy jox. Su la ko joxul day am kersa sax pour bañ laa jox loxo, waaye mën na laa jox nga wàll ko. Léeg-léeg nga ne bëxa nit saw yaram di tàng, nga yëg naan sama làmmiñ dégg nga dara safatu ci, su ma tëddee guddi su may noyyi day tàng jër, tisli bi may tisli dafa bari, sama bopp day metti, nelaw yi may nelaw dafa ëpp, sama yaram yi day ruux, sama articulation yi muy sama waq yi dafa commencé mënatuma dara, maa ngi tàyyeel. Nga nëbb ko di raam rek di jóg di dugg ci biir nit ñi, koo gis jox ko loxo, toog ak moom, laa nga moom, am sax ñoom am nga fitu lëng leen, te fekk ne moo la dal, te fekk ne moo la dal, waaye doo ko wax. Su doon su la dalee nga yuuxu daal di woote li may yëg sama yaram day nangam la, nu fekk la fa daal lay jël ci yow dong lay yem. Mais da ngay dox di dox di dox ba jël ko dem yóbbul ko keneen koo xam ne doxut, mi ngi toog jàpp njàmburam, maanaam mu doon mbaam dee laloo bopp, dinaa dem waaye dinaa yóbbaale ay bakkan. Loolu yéen xam ngeen nan ngeen ko mën a tuddee. Ñu ne nit koo xam ne xamalul nit ki dara dara ca Adama ak Awa, mësta bokk ak moom, mësta dëkk ak moom, doonoo xëy dogantee nag Ndakaaru wala yëngu-yëngu bu muy yëngu, kii doo ko mën a waxal dara ndax xamoo ko, xamoo ko ci ndey, xamoo ko ci baay, xamoo gereyam, xamoo fàlleyam, xamoo ñan ñoo ko meññ. Nga xëy rek daal di koy tam, wala nga jiñ ko njaaloo, wala nga jiñ ko borom ñaari tur wi, te xamaloo ko dara. Sunu borom sax nee na njaaloo soo ko gisee, nee na dawal nga wuti juróom ñoo xam ne bokkunu ab dëkk fu nu dëkk, nga daw woo leen nu ñëw, nu dajaloo ñëw xool mën la koo seere, te nee na balaa seere saa dëgër di nga gis kuur gi ci tuq si mu gis ko. Loolu xanaa bala moo am ku nekk dina daw dem yoonam. Yàlla bëgg yërmande ak sutura. Yow nga taxaw xool doomu aadama bi, gàcc ko baat boo xam ne yomal xayaam rek lay setee, yomal xayaam rek, su dee dëgg su dul dëgg, yomal xayaam la la sunu borom di xaaree. Soo ne yul nu laaj la ak ñetti fani bàmmeel, nan taxaw dëj la, laaj la ne la lii su ca dara laalul nan ngay def foofu nga xam ne dootoo dellu si tëraay ba jëm abada. Nga taxaw tuumaal doomu aadama boo xam ne bala ngaa jéggi siraat di nga lijjanti loolu. Tuuma juddu dëkk. Nga taxaw ngeen bokk lu ngeen nekk, yow yaruwoo, jàngoo, nanguwoo jàng, bugguloo jàng, nu ëlbati nga dem ba ne léegi am doole fu nekk dugal nañ la fa, atelier bu nekk dugal nañ la fa, nanguwuloo liggéey, nga ne léegi am nga doole, da ngay dab di dóor di nangu. Ñëw ba circulation bi ralenti ci bretelle bi wàcc ba nga daw génnee paaka, ubbi buntu oto, xàcc daal di kii, indi leen li ngeen yor, jël machine ba nga xam ne moom la doon liggéeyee, nga xam ne léppam mi ngi woon ci machine bi. Chauffeur bi nga ne ko jógal taxaw, mu jóg taxaw, nga dawale say loxo ci jibaam, lu ci nekk ci xaalis nga yulli ko te mu mën laa jur. Jigéen ña lu nu takk nga dagg, lu nu dëppoo seen bopp nga foqati daal dem yóbbu, daal ne dinaa màggat ci teraanga, dinaa dee ci teraanga, wala dinaa dee deegu sedd di agressé. Lu nu lal diggante poste Thiaroye ba jàmm gën ñu fel ko. Jaaykati mango yi doon daw di làqu, ñi ñi tëj seen boutique, ñii di dajji, ñii di def lu nekk. Bëgg événement am, bëgg nu soulever wu. Dégg naa am na ñu wax ne le général Fall nee na mën na ci dara, te am na ñu bari ñu ko tuumaal ne ko mën nga ci dara kay, mën nga ci dara, ndax ñi fi jot a jaar ñëpp gis nga ni nu doxalee te mënta deñ. Indi sa pexey bopp. Fall nga sant ab ceddo nga, te dëkk bi kenn du la ko jàngal, fii nga dëkk, fii nga juddoo, fii nga màggee, fii nga yaroo, gendarmerie nga nekk, déployel, génne sa stratégie bopp. Billahi soo bëggee mu faju mu faju. Ab xëbal nag yar bu njëkk day dal de, waaye dëkk bi toj na, dëkk bi moom toj na. Ku ko wax dëkk bi toj na. Kër ya ma wër yëpp bari na ci ay kër yoo xam ne ñu ca baree bari xarum tabaski mënu jëndoon doon ko yóbbu. Te am na ci ay victimes yu bari yoo xam ne doonoo sàcc seen xarit tabaski. Ginnaaw leen yóbbu xarit, wallahi am na.
Am na ñu nu yeewi seen xarit tabaski.
Tas yaakaar de mënu weesu loolu.
Ku nu yeewi xarit tabaskeem, soo duggee na nga ne man mii yeewi nan samam xar wala agressé nan ma. Kooku dafay am désordre nan wax actuellement ci dëkk bi. Ñu ngi koy bay bay lay te opp jaa ngi fi, lépp ngi fi. Nekk wax diggante sëy yi, nga dem dugg ci biir gis ci góor goo xam ne nu ko neex lay doxale ak borom këram. Du jox mu lekk, du jox mu naan, xotti lu deful dara. Su doon dajale sax 1000 par bis wala muy dajale 500 wala 200, su tabaski jotee dina am lu mu jëndee am xar. Waaye tabaski day jot muy xool ak njabootam te lekk lu ëpp njëgum xar.
Dëgg la.
Gis jigéen ñoo xam ne doon indi aw ay di xeex. Ba léegi si am na jigéen ñoo xam ne xeex nanu, ñii dem nañu seen kër yaay, ñii mer nanu, ñii jote nanu ak seen borom kër, ñii ñi ngi tongoo ak seeni goro ci tabaski. Muy désordre bu am, désordre familial. Loolu na ñuy waxtaane tey.
Jërëjëf papa, kontaan nañu. On parle d'indiscipline sociétale, vecteur de désordre. Aminata Paye, dañ lay delloo kàddu gi rek di fàttali téléspectateurs yi que bu ñu defee suñu premier tour dinañ leen jël au 88 628 89 90.
Merci beaucoup. Mu am solo loolu. Père am na fu mu dugg. Xëy na moom li mu wax daf ko gën a accentuer ci wàllu feebar bi nga xamante ne moom moo fi am. Wante man su ma sañoon dañuy delluwaat ñu xool, parce que société bi du ay mala ñoo ci nekk, ay nit a ci nekk, te nit ña ca nekk ñoo ngi jóge ci seen biir kër. Kon di indiscipline boobu dafa tàmbalee ci biir kër gi, moom la ñu jël daal di koy toxal génnee ko ci société bi. Ci biir kër gi ay famille moo fa nekk, ay waajur ak seeni njaboot, ñu am warugar boo xamante ne moom moo leen war ci seeni njaboot, ñu war leen yar. Mais tey na ma nañ ma jéggal, mais da ngay xool indiscipline bi, est-ce que du dafa nekk loo xamante ne ka war a yar moo ko jiite? Est-ce que moom mi war a yar, est-ce que moom ci jëmmi boppam am na discipline? Parce que li am ci réew mi tey kenn xamatul noo koy tuddee. Mag ñi ñoo gën a mën a def, parce que indiscipline ñàkk teggin la. Nit ko amul teggin, amul yar, yar ak teggin. Ah, mag ñee ko gën a mën a def ndaw ñi. Da ngay gis ndaw boo xamante ne bu ko defee fan la koy teg, xoolal diw mooma mag moom mu ko def, wala maa ngi wàcc sama ndey ak sama baay suñu biir kër, gis nañ ma waxuñu ci. Tey bu ñu dafa dem ba dafa wàlli si sax ba dugg seeg ñun ci wàllu internet. Mooy nit ñu indiscipliné ñoom ñoo fa nekk, ñooy wax lu leen neex, ñoom ñooy orienté opinion publique bi. Tey li ñu war a wax si biir société bi, da ngay gis tey mbir am, kenn génn wax ci loo xam ne doo xam fu mu ko jëlee, fan la ko teg, tegu ko fenn, da koo neex mu génn wax, nit ñëpp jël loolu def ci débat, daal di sukkandiku ci loolu ba mu am lu bëri lu mu yàq. Parce que feebar bi bi mu ñëwee ci réew mi ba tey, problème mu communication moo tax nit ñi mënuñu ko gëm. Problème mu communication moo tax nit ñi mënuñu ko gëm, parce que sénégalais xamul mbir moo xamante ne da nga koy raay raayal ak di ko bay bayal. Sénégalais balaa gëm tiit. Kon nag boo bëggee mbir mu gëm ko, tiital ko ci, nga teg ko ci wan ko. Gis naa ko wax ni nañu dem ci l'hôpital yi ñu xool ñi nga xam ne ñoo fa tëdd, conditions yi ñu nekkee, ñu wan ko nit ñi ndax ñu mën a gëm li am ci réew mi, ñax ñu dal toog. Mais xoolal tey li am, ñaanoon nañu ne tabaski bi na ku nekk toog sa kër, ku nekk fa nga nekk na nga fa tabaskee ngir ñu mën a moytu wàllante bi, ndax kat li ëpp ci feebar bi mi ngi am ci Ndakaaru. Dafa tax nit ñi toog, tooguñu. Ku ci nekk foo mën a dem, dem nga fa. Ku ci nekk la nga mën a def, def nga ko. Xoolal dajaloo bi amoon ci marché yi, dajaloo bi amoon ci luuma yi, dajaloo bi nga xamante ne moom moo am ci yenn bërëb yi nga xamante ne fa la ñuy defaree ay tànk ak bopp ak xef ak yu ni mel. En fait dañuy dem ba ñun léegi suñu bopp soxalatuñu, mbiru àdduna moom moo ñu jël yéem ñu ëlëm ñu ba talatuñu sax suñu mucc. Nga lor sa bopp, loraale mag ñi nekk sa biir kër, te mag ñi nekk seen biir kër xalaatuñu ne ñoom am na loo xam ne bu ko ndaw ñi jëlee ci mbedd mi dugal ko ci biir kër gi, ñoom ñoo ciy loru. Am na beneen boo xamante ne wax nañ ko, sénégalais boo bëggee xam indiscipline am da ngay ñëw ci tali bi. Soo ñëwee ci tali bi da ngay dégg ñu naan laan xol yi xatul, tali bi xatul, xol yi xat. Xol yi xatuñu, tali bi xatul, nit ñee yaruwul. Parce que ku nekk xam na ni dawal wala tali dafa am ay rëdd-rëdd yoo xamante ne ku nekk nee nañ la diw fii ngay jaar, diw lii la moom. Mais nekk ci tali yaakaar ni yaa gën a yàkkamti ña nga jiitu, kooku fa la indiscipline da tàmbalee. Sénégal ngay ñëw nga dugg ci oto, dama ko mës a wax rajo, taxi maanu Sénégal groupe WhatsApp la ñu am bu tudd circulation taxi Dakar. Da ngay gis koo xamante ne dalay yëpp di dawal, ma nga yor loxo bi WhatsApp bi, ma ngay wax fa mu toll. En fait c'est très important, mais warul xel mënta jàpp ñaar. Nañu xool beneen anam buñ koy defee.
Ah, pour xool fu am embouteillage ak fu amul embouteillage.
Fu am, mais attends, mais xel dafa mën a jàpp ñaar, parce que da ngay gis koo xam ne mi ngi dawal, mi ngi wax, te su waxee ba pare ka topp ca moom ma ngay déglu vocal ba mu dugal. Fan la ñu jëm? Xoolal tey ravage yi nga xamante ne moom mooy am. Oto bu këpp, oto bu fees, nga ñëw taxaw, oto bi taxaw na, nombre de place bii lay def, nit ñi njëkkante, ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñooy responsable oto bi, tant que oto bi feesul bët nit ñi tàncaloo, duñu am fu ñu mën a bouger, duñu wax nit ñi arrêté leen. Da ngay dema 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 dem ba buntu oto yi du tëju. Nañu xool transport en commun yu mag yi nekk Sénégal yëpp weng, yëpp weng, nii lay dawee. Nga xool dañ leen nga gis bu daw, amoon na bu daanu fii ci échangeur bi. Am na yoo xamante ne day daw ba mu yàgg nit jóge ci biir oto bi daanu ci suuf, du mujj fenn, dañuy ooy mujj ñu ñëw jël si ko, bu ñu jëlee mu faj boppam. Gis nga nit na la sa bakken gënal mbiru àdduna. Nga ñëwaat ba tey si biir kër gi, kër yi amul benn kër bu am intimité léegi, amul benn kër bu am intimité. Kër gi ñuy toggee mbaxal dañuy génnee wane seen mbaxal. Gémmiñ awra la, biir sutura la. Bi xoolal li nga xamante ne moom moo am tey, mooy maanaam dem nañu ba tey ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu waroon a gindi tere ñu, ñooñu léegi dañu leen a associé ci ñun li ñuy def. Da ngay gis koo xamante ne la muy def ci wàllu internet am, mook yaayam a koy def, kii di ko def ak papam, kii di ko def ak maamam, kii di ko def ak ay magam.
Moo ko yaayam.
Nga gis tey ñun ñëpp ñu wan ñu ne am na si ñoo xamante ne seeni yaay dañu mën saaga, am ci ñoo xam ne wan nañ leen ne seeni papa dañu mën saaga. Jël sa waajur exposé ko ci mbedd mi, kenn jóge fële gën la réew yow, gën la ñàkk teggin, dugal ne la sa yaay nangam wala sa papa nangam. Am ñoo xamante ne seeni néegu sëy la ñu jël uññi ko ci mbedd mi, teg sa soxna wala nga teg sa borom kër, yéen ñaar ngeen di toog, nga dégg nit ne la su ma sañoon de sa soxna naa ko def nangam, wala su ma sañoon sa borom kër doo ma ko may ma def si nangam. En fait ñu dem ba léegi da ngay gis nit ñi li leen di may plaisir moom mooy seen sutura nañ koy uññi, li leen di bégloo moom mooy seeni biir, seen biir na fexe ba bitiwu. Lan lañ ciy gañe? Duñu ci gañe dara. Xoolal fan la ñu jóge ci période tabaski, amul ñaari mbedd looy romb yoo xamante ne ña gasoon suul nañu la ñu gas. Ku gasoon pour rendi sa xar suuroo fa nga gasoon, ñu daal di cay profité, koñ bi yëpp ku am mbalit fa lañ koy jël denc ko fa, def ko fa ñu pare. Fa ñu nekkoon nga xamante ne fa la ñu tegoon ay ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon àbb ay buntu kër jàmbur wala àbb ay ale jàmbur, teg fa li nga xamante ne moom mooy seeni xar. Keroog bañ ci paree la ñu génn ba seeni xar jaree la ñu dem seen yoon, lijjanti wuñ sax loolu après fan la ñu mujjee. En fait réew bu mel noonu mënta ñàkk désordre, parce que tout simplement mbedd mi bu ñu jàppee ne mbeddum buur la, te ba nga juddoo ba tey mosoo dox ba dajeeg buur mu ne la bàyyil wala jàppal, da nga war a dellu nga xam ne bu ku nekk defee sa bopp buur doo yàq ci mbedd mi.
Dëgg la fay.
Problème mu Sénégal mooy est-ce que yar bi nga xamante ne moom la ñuy yar mooy dañ koy tàmbalee tout d'abord ci biir kër gi, parce que kër gi ci boppam moo njëkk a am désordre, ndax kër gi kenn xàmmeetul kenn, amatul kenn koo xamante ne mën nga jël sa morom ne kii fii mooy palaasam. Tey li nekkoon ñun ñëpp suñu sutura, liir bu am 3 fan nga daal di koy jël génnee wane sa ëmb nga génnee wane.
En fait, c'est des habitudes yu ñu amoon, yu ñu amul woon te léegi dañ ko am.
En fait yo dañ ko am ke sa ëmb ca commencement ëmb ba keroog ngay wasin sa la nit ñi di xamee. Bu dara okkee sa doom, au lieu nga dem pharmacie wala nga dem hôpital, nga dugg ci internet bi laaj sama doom lii moo ko dal, kan moo ma ci mën a dimbali. Mel ni tey suba dama ko liir gis ay nit yu ne man de dama dégg garab sàngam ma jox ko sama papa waaye tuuti kon ma rey ko, wala dama fi liir garab sàngam man naan ko mais man tuuti kon ma dee.
Avance monde bay avancé. D'accord.
Internet du hôpital boo xamante ne da ngay ñëw di laaj nan laa war a mën a fajoo. Ba ci wàllu indiscipline, Safia, xoolal tey nit yi réer, ay xale tout tànk, xale 2 ans ñuy wane xale bi mënul wax mais dafa réer, réer na depuis àjjuma ba tey kenn tegu ko bët, kenn xamul fan la dem. Nga gis ay mag yoo xamante ne ñu ngi nekk ci seeni biir kër, ñu waroon leen jël toppatoo leen, mag ñooñu la ñu sàgganee ba ñu génn dox ay kilomètres yi kilomètres, ñu ne dañ koo fekk ci bërëb sàngam, ku ko xamee nañu dimbali. Moom mooy dañu dem ba sa ñàkk a teggin dafa jur sax ni kenn talatul sa bopp, parce que ku ci nekk li nga nekk da ngay yaakaar ni yaa ngi ci dëgg de telle sorte que dootoo faaleeti kenn. Ba pare mu nekk réew moo xamante ne nañu bàyyi waxu non viwam la, suñu yoon nekku ci. Bu Safia nekkee def lu ko neex ñu ne viwam la suñu tey ci à partir de yooyu li ñu bëgg wanee nañu jigéen nii la war a mel, wala néegu sëy nii la war a mel, wala ku sëy ba tas nii la war a mel, te ñu koy jàngal di ñu ko wan mbir mi nekk loo xamante ne ay saison la, am na benn ba mu jeex tàkk, amaat beneen ba mu jeex tàkk, am ay épisode ñuy seetaan, ñu dem ba tey gis jigéen bu taxaw ci digg télé summi robam, simi silibam, Ñu doog a jóg di wax ba ñooyu ñoonu yëpp amee, ñun ñëpp ñoo ngi toogoon di seetaan. Te am na yu ko jiitu, mooy maanaam léegi réew mi saaga ndey dootu fi tabu, da ngay toog di ko seetaan, boo ko déggee da ngay reetaan. Wax bu ñaaw dootu fi tabu, boo toogee di ko seetaan, boo ko déggee da ngay naan du lu bees. Nit ñi dem nañu ba suñu gisee ñaari nit yuy def naka sudul noonu du leen yéem, mais li ñuy lijjanti mooy kan moo gën a aay, nan lañ ko doon defee, wala kenn ku si nekk sa bos nan la toll. Loolu moom mooy léegi seeni préoccupation, mais pas di yéemu wala di am kersa wala gàcce ci ñaawteef boo xamante ne fësal nañ ko.
D'accord. Benoît, Aminata.